Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Amati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz M TV Sénégal. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp saa su ne di fi man di tataane xibaar yi. Li ci gën a fës nag, dañ koy doore kat yi nga xamante ne ancien directeur des moyens généraux de la présidence de la République di Cheikh Omar Diagne daal dina koy yëkkati nag, jagleel ko premier ministre bii di Ousmane Sonko. Nee na moom ci jëmi boppam daal, kii di Ousmane Sonko doon yëkkati kàddoom di wax ci wàllu administration bi nga xamante ne rek moom moo ko daal di jiite. Ne nag jamono ji daal ay wax nekkatul ne moom moo nekk di am solo, waaye nag jëfee li nga xamante ne rek moom la askan wi di xaar ci moom, moom moo nekk nag priorité, di kàddu yi kii di Cheikh Omar Diagne. Nee na nag ma ngay sàkku ci njiitum réew mi rek mu daal di jëfee nag li nga xamante ne rek dig na ko Sénégalais yi, moo gën toujours rek muy def ay dénonciation mel ni ab opposant te nekkul opposant, di ay kàddoom. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di wax rek ci mbay mi. Sénégal nag fas na yéene investir lu toll ci 230 millions de dollars nag jëmale ko ci wàllum mbay mi, mu ñeel programme FSR bi nga xamante ne rek Banque mondiale ak FIDA moom moo ko daal di rek fas yéene jàppale foofa ca diwaan bu Kolda. Nag door nañu atelier yi, waaye nag fësal nañu dispositif yi nga xamante ne rek moom lañ war a demee ngir nag yëf yi ñu mën ko ñongal bu baax a baax, mu ñeel nag mbay mi foofa ca diwaan bu Kolda. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci Haute Cour de justice nag, audition bi nga xamante ne rek fas yéene nañ ko amal ci ancien ministre ba woon nag di Moustapha Diop. Ni ki tey ci aljuma ji nag lañ ko fas yéene amal, waaye mbir mu nu mel nag daat nañu koy dàqali wala nag ñu dàq ko rek. Jamono bi ñuy wax kenn xamul rek lan moo ko daal di waral, waaye nag lii di audition am daal ni ki tey ji lañ ko waroon a door, waaye daal dinañ koy reporté, joxewuñ nag bés bi nga xamante ne rek ci lañ ko war a amalee. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy dal di rek addu wax ci Ndeye Fatou Mbodj mi nga xamante ne daat nay yëkkati kàddoom nag di woo képp koo xamante ne rek acteur économique la ak ay partenaires, ay xaritam, ñu daal di rejoindre li nga xamante ne rek moom moo ñeel nag construction bi nga xamante ne ñu ngi koy def nag ca bopp FONGIP ngir mu am nag lii di ak yokkute. Moom nag daal dinay lancé rek boobule message, daal di ci woo ñëpp. Moom Ndeye Fatou Mbodj nag, mbir mu nu mel ne leen daal pare nañ rek ngir taxawal seen bureau boobu nga xamante ne rek ni ki tey jii lañ ko doon inauguré foofa ca diwaan bu Thiès. Mu fas yéene jouer rôle bu am solo, renforcer koom-koom gi ngir mën a may nag ay opportunité ñenn ci entrepreneurs yi ak ci entreprise yi ñu mën a am nag ak suqaliku. Nekk xibaar bi nga xamante ne rek daal di nañu koy am. Ba tey rek Ndeye Fatou Mbodj nag, administration générale bu FONGIP dafay daal di am rek mbégte ci ubbite bi nga xamante ne rek fas yéene nañ koo ubbi nag, mu neel ouverture officielle bureau bu yees foofa ca diwaan bu Thiès, nga xamante ne rek dafay daal di fësal engagement ak faveur bi nga xamante ne rek ñoom ñooñu am nañ ko ngir suqali koom-koomu dëkk ba, jaarale ko nag ci boobule kuréel. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee ko foofu nag, dañuy daal di àddu rek wax ci wàllum justice. Ay juróomi ancien ministre yu bokkoon ci nguurug Macky Sall, jamono ji nag ñu ngi leen di topp, ñu leen di topp nag di commission d'instruction bu Haute Cour de justice, ginnaaw nag saisie bi nga xamante ne rek def nañ ko ci liggéey bi nga xamante ne rek doon nañ ko weel. Jàpp nañ leen nag ñoom juróomi ministre yooyu nag nga xamante ne ci nguurug Macky Sall la ñu bokkoon. Jamono ji ñuy wax nag li nga xamante ne rek moom moo ñeel nag seen bàyyi nëgandiko naam sax lii di ONU, di Organisation des Nations Unies, ñu ngi ko cay sàkku rek ngir mu daal di ciy amal nag ab waxtaan, dénoncer procédure bi. Bu ko defee rek ñu mën leen teggee loxo. Mu nekk intervention boo xamante ne rek ñu ci bëri nag jamono ji ña ngi cee suggéré ONU mu daal di ci amal nag ab taxaw seetlu. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di desandi ci logement sociaux yi. Réew bu Sénégal nag fas yéene na rek taxawal li nga xamante ne moom mooy ay logement lu toll ci 500 000 logements yoo xamante ne rek dinañu ko def ngir gën a ñoŋalaat dëkkuwaay bi. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek gouvernement bi daal di woon na koy lancé. Moom gouvernement bi nag fas na yéene rek yeesalaat investissement privé yi, bu ko defee rek ñu mën a tabax ay logement yoo xamante ne rek yu mucc ayib lay doon. Kenn ku ci nekk rek bu ko defee ñu mën a am ab dëkkuwaay bu mucc ayib. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek état bu Sénégal maa ngi cay bay waaram. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy desandi ci forum international caisse de sécurité sociale nag bu Sénégal, ñu dippee ko CCS, organisé na ni ki fas na yéene organisé ni ki 8 jàpp 9 fan ci.
Ci weeru sulet bi ñu nekk ci atum 2025, foofu ci Grand Théâtre bu Ndakaaru, Forum international nag ci sécurité ak santé du travail ci secteur construction bi nag daal dinay fas yéene rek organiser nag boobu lee mbir. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ña ngi koy woo ñëpp. Ginnaaw nag boobu lee organisation dinañu ko amalee foofu ca Grand Théâtre ngir mën a waxtaanee bu baax nag ci wàll wi. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy daal di àddu rek wax ci critique yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def ci ñooñ politique yi. Takku Wallu nag daal nañuy fas yéene amal rek ab conférence de presse di naqalu rek jaay doole bi nga xamante ne rek ñu ngi koy jaay doole ñi faree ci opposition bi. Ñoom ñooñu nag seen conférence de presse daañu ko amal niki 7 fan ci weeru sulet ci atum 2025 ngir jàmmarloo nag ak régime Diomaye Sonko. Mu nekk ay kaddu yoo xamante ne rek daat nañu koy yëkkati. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci fraude ak njuuj njaaj bi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko ci examen baccalauréat bi. Lu toll ci ñaari candidat foofa ca Sicap Mbao la ñu daal di teg loxo ak seeni téléphone portable yi nga xamante ne rek doon nañ ca connecté ak ay application yoo xamante ne rek da leen di dimbale ngir ñu mën a tricher. Yëf yi nag jamono ji ma nga xewee rek foofa ca diwaan bu Sicap Mbao. Jamono ji ñuy wax nag daat nañ cey teg loxo ñaari candidat. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñuy desandi ci baccalauréat 2025, lii di épreuve bu mathématique bu bac 2025 nag fii ci Sénégal daat nay jur coow bu ñu sukkandikoo ci jàngalekat yi ak élèves yi. Mu nekk ay critiques yoo xamante ne rek nee nañu daal sujet bañ leen jox nag nekk na sujet bu métti te bokkul benn yoon ci seen programme. Am na ab professeur boo xamante ni rek daat na ci amal ab taxaw seetlu ngir ñu xool rek naka la ñuy defee crédibilité boobu le examen. Mu nekk xibaar bi nga xamante ni rek daal nañu koy fësal. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddure wax ci nomination yees yi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko, mu tukkee ci njiitum réew mi, Son Excellence Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu nekk nag nomination boo xamante ne rek kii di monsieur Demba Camara, nekk économiste planificateur, matricule soldam nag nekk numéro 516 859 B, moom ci jëmmi boppam rek premier conseiller bu mission permanente de la République du Sénégal ci wetu Organisation des Nations Unies ca diwaan bu New York la ñu daal di tabb rek consul général bu République bu Sénégal foofu ca New York. Mu daal di remplacer nag monsieur El Hadj Amadou Ngandaan Ndangaan Ndaw, maanaam monsieur El Hadj Amadou Ndangaan Ndaw la wuutu rek ca boobulee toogu. Ba tey ci wàllum diplomatie nag, gouvernement bu Sénégal daal dinay créer ay cellules yoo xamante ne rek dañu ko jagleel coopération jëm ci wàllum koom-koom ci àdduna wërngal këpp ngir ñu mën a coordonner partenariat, renforcer tamit lépp ci transparence, waaye fas yéene jàppale rek secteur privé bi. Mu nekk nag waxtaan bu yaatu boo xamante ne rek daat nañ koy waxtaanee. Ba tey nag ci nomination yi la ñu daal di desandi, moom njiitum réew mi, Son Excellence Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal dinay xamle que ne nag def na ab nomination mu tukkee ci monsieur Moustapha Loum mi nekk conseiller des affaires étrangères principal, matricule soldam di numéro 519 434 H, moom mi nga xamante ne rek moo nekkoon ci boppu consul général de la République du Sénégal foofu ca diwaan bu Madrid. Moom la ñu daal di nommé rek ambassadeur extraordinaire et plénipotentiaire bu président de la République togolaise. Mu daal di fay wutu nag madame Rokhaya Ba. Mu nekk nomination yoo xamante ne rek daat nañu koy nemmeeku. Ba tey ci wàllum nomination nag, ki di madame Rokhaya Cissé mi nga xamante ne rek am na master en finance et gestion publique, matricule solde 624 956 B, la ñu daal di tabb rek directeur bu administration du personnel de la direction générale de la planification et de politique économique au ministère de l'Économie, au plan de la coopération. Mu nekk nomination bu yees bi nga xamante ne rek daat nañu koy nemmeeku. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci affaire Farba Ngom. Juge d'instruction bi nag daat nay gàntal demande liberté provisoire bu Farba Ngom mi nga xamante ne rek ñeneen ci ay avocat am nag ñu ngi ko doon sàkk. Confirmation bu nu mel mu ngi tukkee ci procureur. Moom maire bu Agnam, ne nañ nag ba naga ni daal mënagul génn ca kaso bo Rëbës, fa lay daal di desandi bi nga xamante ne rek ñu ngi ko jàppoon niki février. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy desandi rek ci critique yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def ci ñooñ politique.
Groupe parlementaire Takku Wallu Sénégal bu APR nag fas yéene nañoo amal ab conférence de presse niki altine yem ak 7 fan ci weeru sulet ci atum 2025. Moom Aïssata Tall Sall nag ak ay naataangoom nag daat nañu wax ne rek coow li nga xamante ne daat nay am nag ci pencum ndaw réew ma nekk coow loo xamante ne rek ñëpp a ngi koy waxtaanee ginnaaw sortie bi nga xamante ne rek kii di premier ministre Ousmane Sonko jotoon na ko def nag. Boobulee sortem dinañu ko càmbar, waxtaanee ko ca boobulee conférence de presse. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek daal dinañu koy am. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di àddu rek wax nag ci xibaar bi nga xamante ne daal nañu koy am, mu ñeel nag trafic drogue bi nga xamante ne ak ay billets noirs, maanaam faux billets yi nga xamante ne rek jot nañu teg loxo ñetti doomu aadama nag foofu ca diwaan bu Kolda. Ñu ngi leen di toppee association de malfaiteurs, tentative falsification. Police nag daal dinay fekk ci seen loxo lu toll ci 20 millions de francs CFA yoo xamante ne rek ay faux billets liquide la, ñu daal di koy utiliser nag ngir mën a fabriquer lii di ay faux billets. Ginnaaw opération bi nga xamante ne rek ña nekkee nag ca ndaw Medina Chérif doon nañ ko amal ak renseignement anonyme yi nga xamante ne rek doon nañ ko jot, moo leen may ñu daal di teg loxo nag ñetti doomu aadama yoo xamante ne rek suspecté nañ leen. Ca wet ga nag trafic drogue, daal dinañuy gis ne brigade régionale bu stupéfiant bu Ndakaaru nag di OCRTIS daal dinay teg loxo nag ñaari nit yoo xamante ne rek ci diwaan bu Yaraax lañ leen jàppee, ñu fekk ci ñoom li nga xamante ne rek moom mooy ab drogue. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen di jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.